أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النخل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهب لي يا وهاب علما وحكمة، والرزق يا رزاق كل مسهلا، وبالفتح يا فتاه فافتح بالهدى، وبالفتح يا فتاه نوير بصيرتي، وبالعلم مني يا عليم تفضلا. Ginnaaw bañ sante Borom bi subhanahu wa taala, di ko bakk, di ko kañ, di ko delloo suñuy buumi jaam, di topp, di mokk mokklu, di gàngalu ci ronu màggaayam, di naan yow rek yaa yeyoo ñu jaamu la, ku dul yow Borom bi subhanahu wa taala yeyul ñu jaamu ko. Yow rek yaa mën, yow rek yaa sañ, yow rek yaa am sañ-sañ, yow rek yaa am dogal. Yaay bëgg dara léegi mu daal di nekk.
Waaye lépp loo bëggul la doomu aadama jéem, waaw, mbir moomu du sotti lu dul sa coobere moo jiitu ci loola le. Ñoo ngi lay bàkk, bàkk fu mu gën a sellee, di la kañ, kañ fu mu gën a yelloo ci yow borom bi subhanahu wa taala, di seede ne yow kese la ñuy jaamu, yow kese la ñuy sàkku ndimbal, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi lay ñaan, waaw, ci weeru koor bu ñu nekk nii, lépp loo xam ne jaamu nañ ko, nga fulandil ñu ko, daal di nangu suñu jaamu Yàlla. Waaye lépp loo xam ne ay rëcc-rëcc la, yow Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne suñu tële la ak suñu lot, waaw, nga xoolee ñu sa bëtu yërmande, bañ ñoo xoolee sa bëtu màndu, ndax képp koo xoolee sa bëtu yërmande, waaw, kooku dana texe de, waaw, kooku dana raw, kooku dana rawle. Waaye képp koo xam ne xoolee nga ko sa bëtu màndu, waaw, kooku dana texe di. Yàlla nañ ci dëgg doy. Yow Yàlla, sa mbaax dem na ba toll foo xam ne yowmal qiyaamati, waaw, da nga jël ay bakkaaru nit di ko changer, def ko muy nekk lu baax. Waaw, di ko changer mu nekk lu baax, ba doomu aadama daal di wër ci biir téeram boobu. Waaw, doomu aadama di wër bàkkaar boo xam ne mës na koo def ci kaw suuf si. Waaw, te Yàlla indi ko, changé ko, def ko lu baax. Nga gis nit di wër ay bàkkaar ngir ñëw tegal ko borom bi Yàlla subhaanahu wa taala, daal di ko changé mu nekk lu baax. Waaw, yow yaa baax, kenn gënu laa baax. Waaw, lépp lu nekk ci ronu asamaan si dafay jeex ba mu des yow. Waaw, yow kese yaa fi des. Waaw, yaa fi nekkoon, yaa fi wéy di nekk, waaye yaay wéy di fi nekkaat ba dara booloo jeex. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Waaw, ñu ngi julli, waaw, si sa xarit bi. Waaw, buñ la nee sa xarit, ndax Seydina Muusa alayhi salaam, waaw, Seydina Muusa alayhi salaam ba mu ñëwee, ba mu ne yow Yàlla dama laa bëgg a gis. Waaw, Yàlla daal di ko conditionné, defal lii, defal lii, defal lële. Waaye ba nga ko wonee lenn si sa leer, Moussa dafa daal di xëm, xarra Moussa saayiqa. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ko tànnal sa bopp. Waaw, yebal ko Jibril. Waaw, jox ko waruwaay di alburaax. Waaw, mu dem fekk ji la foo xam ne, waaw, wa awxa, fa awxa ila abdihi ma awxa, ba daal di ko jox li nga koy jox. Yonente bi ba mu ñëwee bëgg summi, waaw, ludul ak kudul ak ludul yow Yàlla subhanahu wa taala, danga ko naan yow du yaa sakku gis ñu, ñun ñoo sakku gis la. Waaw, Moussa taalib la woon, waaye yow matlub nga. Waaw, moo ngi noonu, mbaaxu borom bi yegg na fii ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sëlmal di wasal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yow Yàlla, say géeju teraanga, say mangasinu xéewal, bu mu dañ muk di dotteeku, di walangaan, di sotteeku si kaw jëmm jooju. Waaw, Muhammad mi nga xam ne ashraful arabi wal ajami, Muhammadun xayru man yamshi ala xadami. Muhammad bi nga xam ne moom moo gën lépp luy arab, waaye beneen xeet bu dul arab Muhammad moo ci gën. Waaw, Muhammad moo gën bépp mbindeef boo xam ne mos ngaa dukkat ci kaw suuf si, sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ko tànn daal di ko def muy ko gën, waaye yaa ko tànn daal di ko setal wecc, benn tilim tilim nekkul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, da ngay gis góor ñi, waaw, bu ñu demee ba ñaq, bu ñu deful parfum da ngay gis, waaw, mun ñu daal di xeeñ boobu bépp doomu aadama. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaqam kese parfum la. Waaw, loolu la ko Yàlla baaxee. Waaw, kenn gënu koo baax, kenn gënu koo yiw, kenn gënu koo yaru. Waaw, moo tax Muhammad Busiri ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko fekkee ci biir xare ak boo ko fekkee ci biir njabootam, benn visage la lay jox, du tiit ba nga ko xam ci kanamam, waaye du mer ba nga ko xam ci kanamam, sallallahu alayhi wa sallam. Lam yantaxinna bima taayal uqulu bihi hirsan alayna falam nartab walam nahimi. Muhammad Busiri ne yonent bi nattu wuñu ñun lu ñuy xam ne yëpp yonent bi moo fi gën, lu ñuy xam ne yëpp yonent bi moo fi gën a baax. Waaw, waaye yonent bi nattu wuñu ba ñu naan Yàlla la de, yow Yàlla kese, yow yaay Yàlla, keneen ku dul yow du Yàlla. Waaye fëgg sa dënn na man may Yàlla, man may Yàlla, nañu bàyyi caaxaan yooyu. Yàlla du fo, Yàlla du caaxaan. Waaw, ta asal ilaha wa anta tazharu hubbahu, hada li amri fi lqiyaasi badiun, law kaana xubbuka saadiqan la atatu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiun. Nit bu xasee xam Yàlla dootul am sañ-sañ mooy borom bi subhanahu wa taala, déedéet. Waaw, boo xasee soobu ci géeju xam Yàlla subhanahu wa taala, dootoo talati sax ne da ngay bàkkaarlu. Waaw, law kaana xubbuka saadiqan la atatu, mbëggeel bu ñuy woote ci Yàlla ak yonent bu fekkee lu am la, la atatu, dañ leen di topp. Innal muhibba la muy liman yuhibbu mutiun. Nit ki dafay aji bëgg dafay topp ka mu bëgg.
Yow Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi feddali suñu mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali suñu cofeel ci moom, di feddali suñu topp ci moom. Waaw, di feddali nangoo nekk sa jaam ak mbindaanu yonent bi, yow borom subhanahu wa taala. Waaw, suñu tafsir tey, keroog ñu ngi woon taxaw ci 63e aaya ci suratu Naxli. Waaw, suratu Naxli, ñu di gën leen koo fàttali, mooy saar bi nga xam ne Yàlla da koo tuddee yamb. Waaw, Naxli, waaw, moom mooy mbindeef bi nga xam ne kabinem la ñuy tuddee lem. Waaw, amul lu ko gën a neex ci suuf si. Waaw, bokk na ci ñamu aljanna yi tamit, Yàlla nañ ci Yàlla nandal ba ñu doyal, incha Allah. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala, keroog ñu ngi taxaw ci aaya bi, Yàlla mu ngi naan: wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyina lahum alladi ixtalafu fihi wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Yàlla nee na: wa ma anzalna, wàcceewuñu, alayka ci yow, alkitaaba, téere bi di Alquran, illa litubayyina, lu dul nga leeral, lahum, waaw, ñeel leen nit ñi nga xam ne, waaw, ixtalafu fihi, dañ ci doon wuute de, ndax Yàlla lu am la wala Yàlla amul. Waaw, ndax yonent bi yonent la wala du yonent, ndax suuf si nit a ko bind wala bindu ko. Waaw, naka noonu, naka noonu, naka noonu, ci lépp, ci bépp masala boo sujet boo xam ne, waaw, dañ say wuute de. Waaw, wa hudan, ak njub kese, wa rahmatan, ak yërmande. Waaw, li qawmin, ñeel na nit ñi nga xam ne, yuminuun, dañoo gëm Yàlla, waaye bés gëm bésu penc, alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaa wa mimma razaqnahum yunfiquun. Kon tey ñu ngi jëlee ci aaya bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi gën a feddali ne moom lu existe la, mu ngi gën a feddali doomu aadama yi ne caaxaan bi ngeen nekkee di jaamu ay xëm, caaxaan bi ngeen nekkee alal tax alal jaral leen ba ngeen di dugg ci ay secte di jaamu ay seytaane. Waaw, Yàlla ba tey mu ngi leen di wax de, na ngeen moytu di leen dànkaafu, di leen naan bépp xéewal bi ngeen am ci kaw suuf si, ci man Yàlla la baawoo ko, du seen yàlla yi ñoo ko mën a def, du Iblis bi nga xam ne moom moo tax ngeen di dugg ci ay diine franc-maçon. Iblis mënul dara. Waaw, fi ngeen xam ne Iblis tapet, Iblis tapet la. Iblis bésu Badar dafa ñëwoon ànd ak waa Makka ne dafay dem duma ji yonent bi ngir diine bu mu dem, waaye ba Yàlla daal di yónni Jibril, ñu ngi dokk bi alfi minal malaikati. Waaw, ba Yàlla daal di yónnee Jibril, mu ànd ak ay gàngoor ci ay soldaar yoo xam ne dañoo armé wu ci ay malaayka di ñëw dimbali jullit yi ci bésu Badar. Waaw, Iblis dafa ne: inni ara ma la tarawna, inni axaafullah rabbal alamin. Iblis dafa daal di naan woqet, daal di daw, ne man li may gis gisoo leen ko, ndax Iblis dafa nekkoon ak malaayka yi, Yàlla may na ko puissance bu muy gisee malaayka yi jahratan. Waaw, Iblis daal di wax waa Makka: inni ara, man damaa gis, ma la tarawna, damay gis, ma la tarawna, la ngeen gisul, inni axaafullah rabbal alamin, man de damaa ragal Yàlla di borom bindee fi. Kon Iblis daf leen di puus rek ngir ngeen mooy borom bi subhanahu wa taala, waaye ku ko gën a ragal Yàlla amul. Waaye wa sabaqat kalimatu rabbik, waaw, kiw borom bi moo jiitu ci moom. Waaw, waxu borom bi xas naa jiitu ci moom, dafa tëkku wante ak Yàlla, Yàlla tëkku ko, mu daal di ñaan Yàlla: yow Yàlla, bàyyi ma ba nga reyee, boo reyee doomu aadama yëpp, mbindeef yi nekk ci kaw suuf yëpp, boo leen reyee nga dog maa rey. Yàlla daal di ko may loolu. Wallahu, Yàlla nee na, wallahu, Yàlla, anzala, wàccee na, mina samaa, tukkee sa asamaan, maa am ndox. Yàlla nee na man maa wàccee ndox ci asamaan de, asamaan si man maa koy tawal, man may defar, man may former niir yi. Waaw, maa leen di rabalante de, daal di ci def ndox. Waaw, fa ahyaa, mu daal di dundal, bihi, ci ndox moomu, al arda, suuf si, baada mawtihaa, ginnaaw ba mu deewee. Bol bu ñu leen nee suuf si dee, mooy gàncax yi dañuy dem ba wow koŋ. Waaw, ba ay bant yu wow kese nga fay fekk. Waaw, ay seen doom yi daal di ruusa wàcc daanu ci suuf si, naaj bi daal di leen làkk ba nga jàpp ne lii de boo leen jiwetee doo duñu sax. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala ci mën-mënam, ci sañ-sañam, waaw, ci dogalam, ci lay daal di wàccee ndox, mu daal di taw suuf si yëpp, daal di jëbeekuwaat, daal di sax. Waaw, gàncax yëpp daal di delluwaat niki ni ñu nekkee woon ba ñuy naat. Kon mu ngi noonu. Yàlla nee na inna fi dalika, aji nekk la ci loolu la, aayatan, preuve, li qawmin, ñeel nit ñi nga xam ne yasmawna, dañuy dëgg. Waaw, Yàlla mu ngi fàttali doomu aadama yi rek ne yéen a ngi may bokkaale, yéen a ngi may bokkaale. Waaw, di ma booleeg seeni kii, di naan man dama am ay doom yu jigéen, dama am soxna, dama am li, dama am lii. Waaw, déedéet, man Yàlla sut naa loolu, man Yàlla kawe naa loolu, man Yàlla jomb naa loolu. Waaw, man Yàlla subhaanahu wa taala, man maa wàccee asamaan, man maa wàccee ndox ci asamaan, mu daal di dundal suuf si lépp, bépp gàncax boo xam ne dafa dee woon. Waaw, Yàlla nee na aji nekk la ci loolu kéemtaan, preuve. Lii yëpp, lii rek ab preuve lay wone nit ñi nga xam ne dañuy déglu, waaye dañuy xerewlu, waaw, dañuy analyser. Moo ngi noonu.
Yàlla nee na nag ba léegi beneen preuve mu ngi ñëw. Wa inna lakum, aji nekk la di leen ñeel yéen nit ñi, fil an'aami, ci jur yi, la ibratan, waaru. Waaw, da ngeen war a waaru ci jur yi nag. Waaw, muy gëlëm, muy nag, muy béy, muy xar. Waaw, naka noonu Yàlla nee na loolu yëpp kéemtaan la, kéemtaan la, kéemtaan boo xam ne li ma def ci ñooñu war leen, war na tax ngeen analyser wu xam ne man Yàlla subhanahu wa taala lu am laa de. Waaw, wa inna lakum, aji nekk la di leen ñeel, fil an'aami, waaw, ci jur yi, waaw, la ibratan, xalam, la ibratan, kéemtaan, la ibratan, waaru ci yi nga xam ne jur yi nga xam ne nusqikum, dañ leen di nandal, mimma fi butunihi, li nekk ci biiram. Waaw, min bayni farsin, waaw, diggante, waaw, ndesit yi nga xam ne nekk nañ ci biir. Waaw, kii arab bu la waxee fars mooy jur yi bu ñu lekkee, lekk bi daal di dem seen biir, Yàlla daal di ci nal, Yàlla daal di génnee ci lekk boobu deret, daal di ci génnee meew. Ndesit bi fay des noonu ba boo reyee jur yi daal di xotti seen biir, li fay nekk ci ay cabinet, li fay nekk ci ay bant ak yi mel noonu, loolu la arab bi tuddee fars. Waaw, Yàlla nee na nusqikum, danañ leen nandal, mimma fi butunihi, li nekk ci biir jur yi, min bayni farsin. Yàlla nee na ci diggante fars wa damin ak ci deret la ñuy génnee labanan, meew. Waaw, xaalisan, muy aji set wecc. Waaw, sairan, muy aji neex. Waaw, li shaaribiina, ñeel waay naan yi de. Yàlla nee na bokk na ci samay kéemtaan. Waaw, jur yi ñax bu tooy la ñuy lekk wala ñax bu wow. Waaw, ci biir ñax bu tooy boobu ak ñax bu wow boobu, waaw, ci lay daal di génnee deret, deret ci lay formé wu, naka noonu meew ci farce ci lay formé wu, naka noonu ci la ñuy jëlee tamit, ci la ñuy génnee diggante farce ak meew. Waaw, li ñuy tuddee diggante farce ak deret, li ñuy tuddee meew. Waaw, mu nekk meew bu rafet, mu daal di nekk meew bu set. Doo xool meew ba daal di gisit ba daal di si gis benn tilim tilim, wala daal di si gis benn melokaan boo xam ne dafa niroog deret. Waaw, Yàlla nee na xaalisan, muy aji set wecc. Waaw, saa'igan, muy aji baax, saa'igan, muy aji loo xam ne dañ koo filtré ba mu set wecc. Waaw, li shaaribiina, ñeel waaye naan yi dañu koy naan. Yàlla nee na ba léegi bokk na samay kéemtaan, wa min samaraati naxiili. Waaw, wa min samaraati naxiili, ci meññentefu tàndarma yi, wal aanaabi, ak raisin yi. Waaw, tattaxizuuna, ci ngeen di defar, minhu, ci loolu, sakaran, ay sàngara. Waaw, jamono ji aaya bi muy wàcc, am na ñu naan fekk na sàngara araamala guñ ko, ndax sàngara dañoo dem ba jamono ba mu commencé di, parce que lan moo tax Yàlla daal di def loolu? Yàlla bu ko neexoon day jékki-jékki rek ñëw daal di araamal sàngara, waaye xam na ne arab yi Yàlla def leen nattoo lu ñuy tuddee sàngara ak di jënd ay jaam. Waaw, naka noonu moo tax Alxuraan ba mu ñëwee jékki-jékkiwul tere ko, dafay naxante ak ñoom, naxante ak ñoom, di teg paa ginnaaw paa, paa ginnaaw paa, dem ba xam ne l'islam am na doole, dem ba xam ne yonent bi colonisé na xelu jullit ñi ci wàllu l'islam. Yàlla ci la daal di indi, daal di araamal safara, daal di araamal li ñu tuddee sàngara. Waaw, sinon sàngara am na aaya boo xam ne ñëwoon na jamono jooju, aaya boo muy wàcc sàngara araamul. Yàlla fu muy wax noonu: wala taqrabu salaata wa antum sukaara. Waaw, Yàlla ne bu leen jege julli fi ak yéen a ngi mandi. Waaye ginnaaw loolu, waaw, la Yàlla daal di indi beneen aaya araamal safara. Moo tax ay Yàlla wax ci Alquran: ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ci suratu Baqara. Yàlla ne na amul benn aaya bu ñuy effacé lu dul indi nañ beneen aaya boo xam ne moo ko gën, aaya boo xam ne moo ko gën a tegu ci yoon. Waaw, xam ndax xamoo leen Yàlla moo am kattan ci lépp. Kon moo ngi noonu. Waaw, ci la Yàlla daal di araamal sàngara: innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan. Waaw, fajtanibuhu laallakum tuflihun. Yàlla nee na sàngara, carte, dam yi, waaw, xeetu carte yooyu yëpp moo xam ne ay PMI la. Yàlla nee na loolu yëpp dafa araam de, na ngeen ko moytu. Waaw, boo leen ko moytoo ngi amaana, waaw, di ngeen texe ci loolu le. Kon mu ngi noonu. Yàlla nee na wa min samaraati naxiili, waaw, ci meññeente fu tàndarma yi, wala anab ak raisin yi, tattaxizuna, ngeen di jël di ci defar, min hu, tukkee ci loolu, sakaran, waaw, ay sàngara, waaw, wa rizqan hasanan, waaw, ak ay jus yu baax, jus yoo xam ne dafa dagan, jus yoo xam ne, waaw, l'islam araamalu ko. Yàlla ne inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, la ayatan, preuve, li qawmin, ñeel nit ñi nga xam ne yaqiluna, dañuy xelu, li qawmin, ñeel ñi nga xam ne yaqiluna, waaw, dañuy xalaat, xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi am sañ-sañ jël ci garab bu wow koŋ daal di ci tawal asamaan, garab bi daal di màgg ba daal di jur, ngeen di jël ci Meññeentef yooyu di ci xéewlu, waaye wëlbatiku di ci defar ay nanteef, di ci defar ay jus. Ah, xanaa xamoo leen ne Yàlla bi def loolu? Ah, Yàlla moom am na kattan def lépp de. Inna fi zalika, aji nekk la ci loolu, la ayatan ay preuve, la ayatan preuve, li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yaaqilun dañuy xelu. Beneen aaya mu ngi ñëw, Yàlla subhanahu wa taala waaw di nettali ne moom Yàlla moom moo juux nettali, moom moo digal lu ñuy tuddee yamb, waaw, ngir mu ut ay kër, waaw, kër yoo xam ne dina mën a dem uti lekk, waaw, ñëw foofu bu lekkee ba pare daal di defar lu ñuy tuddee lem foofule. Yàlla ne na wa awxaa, juux na, rabbuka sa borom, ila naxli dem ci yamb, waaw, ani taxidi ngir ñu jàpp minal jibaali ci ay doj buyutan def ko ay kër, ani taxidi ngir ñu wët minal jibaali ci doj yi buyutan kër, waaw, wa mina shajari waaye ak garab yi wow yi, wa mina shajari ak bën bënu garab yi ñu daal di fa dëkkuwaay, wa mimma ak lépp loo xam ne yaarishuna tabax nañ ko. Su ma topp ginnaaw ba ñu utee kër nag ci doj yi ak ci bën bënu garab yi ak ci lépp lu ñuy tuddee ay tabax, moo xam ne miir la, moo xam ne ay basang yu ñu kii la, lal la, ak lépp loo xam ne doomu aadama moo koy defar. Waaw, Yàlla nee na yéen yàmb yi na ngeen ci wut ay kër de. Waaw, ginnaaw ba ngeen amee kër nag, su ma topp kuli ngeen lekk min kulli samaraati bépp meññeente, fasluki da nga soobu subula rabbiki sa yoonu borom, waaw, zululan nga nekk ku ñu tàggat, zululan nga nekk ku ñu wommat. Waaw, yaxruju dana gën min butuniha ci biir yàmb yooyu sharabun ay nanteef yoo xam ne muxtalifun aji wuute la alwaanuhu ay melom. Waaw, da nga gis lem bu xaw a jaune, da nga gis lem bu xonq, da nga gis lem bu wow, ça dépend ci garab yi nga xam ne ci la ñuy xewlu. Waaw, boo demee ci dëkk naar yi, ñoom dañuy wut façon lem yi bëri. Da nga gis lem yoo xam ne ay aloe vera la, da nga gis lem yoo xam ne ay limon la, da nga gis lem yoo xam ne ay raisin, xetu raisin la lay jox, da nga gis lem yoo xam ne xetu orange la lay jox, da nga gis lem yoo xam ne xetu pomme la lay jox. Ñoom ñooy def, ñoom ñoo koy defee noonu, daal di jël ay yàmb daal di leen yar, di leen yóbbu di defar zaaru garab yooyu, bàyyi leen fa ñuy lekk ci garab yi. Bu ñu lekkee ci garab yooyu, seen cabinet boobu xeetu garab boobu la lay jox, melokaan garab boobu la lay jox. Waaw, mu ngi noonu. Su ma topp kuli da nga lekk min kulli samaraat ci bépp meññeente, faslu kii, waaw, na nga soobu waay subula rabbika sa yoonu borom, sa ndigalu borom, zululan nga nekk ku ñu wommat. Waaw, yaxruj Yàlla ne dana gën min butuniha ci biir yàmb yooyu sharabun ay nanteef yoo xam ne muxtalifun aji wuute la alwaanuhu ay couleuram. Waaw, fii nekk na ci lem boobu shifaun garab linnaasi ñeel nit ñi. Waaw, inna fi dalika aji nekk la ci loolu la ayatan kemtaan li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yatafakkaruna dañuy fàttaliku. Waaw, li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yatafakkaruna, waaw, dañuy fàttaliku, waaw, ci mbindunu Yàlla, ci mbindunu, ci kéemtaanu Yàlla, ci mën-mënu borom bi subhanahu wa taala. Waaw, beneen aaya mu ngi ñëw, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi nettali ne moom Yàlla moo bind doomu aadama, moom moo ko bind ba mu dund, daal di ci def ruux, waaye moom Yàlla moom mooy rey nit tamit de, waaye yemul foofu. Yàlla nee na danaa defar nit mu nekk koo xam ne mënul dara, waaye dana dem ba dund mën dara, dem ba demaat ba màgget ba naax ba du fàttalikuwaat sax ne moom mu ngi woon ci àdduna bi. Waaw, Yàlla nee na lii yëpp daf lay won na ay preuve la, preuve yoo xam ne da nga xam ne man Yàlla lu am laa. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, dee nag bëri na wuute, moo tax benn woykat daal di naan man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi tanawaatil asbaab wal mawtu waxidun. Nee na képp ku dem ku deewul ci jaasi da nga dee ci leneen lu dul jaasi, moo xam ne ci accident nga dee, moo tax moo xam ne ci géej nga labee, moo tax da nga moo xam ne da ngaa xaru, waaw, moo xam ne oto moo lay yéeg, waaw, ba sa deret daal, ba sa deret bi daal di wala sa yàpp bi daal di tasaaroo ci kaw suuf si, naka noonu, naka noonu, naka noonu, moo xam ne ci àll nga doon dox ba xiif daal di la rey foofu. Waaw, ay kii lekk la, ay njaay àll lekk la, façon deewin boo xam ne doomu aadama deewee na ko rek, dee benn la de. Waaw, tanawaatil asbaabu, waaw, sabab yi ñoo wuute, wal mawt, waaye dee waaxidun benn la. Waaw, mu ngi noonu. Yàlla ne wallahu Yàlla xalaqakum moo leen bind, summa topp yatawafaakum moo leen di rey de. Wa minkum bokk na ci yéen man ki nga xam ne yu raddu, waaw, dana Yàlla dana ko delloo ila arzalil umuri, waaw, mu daal di màgget ba kotooto, mu daal di màgget ba naax, li kay laa yaalam mu dem, dana dem ba bañ a xam baada elmin ginnaaw ba mu xamee shay an dara. Doomu aadama dana dem ba naax ba dootul mun a rappelé waat sax ne moom, waaw, amoon na, ba mun ta rappelé waat sax la mu jotoon a dund ci àdduna. Boo ko waxee xonk na mu naan wow na, boo ko waxee ñuul na mu naan weex na. Waaw, nit dana dem ba naax de. Inna Allah nag Yàlla alimun mooy aji xam, qadirun mooy ki am kattan de. Waaw, Yàlla wala wallahu Yàlla. Beneen aaya mu ngi ni Yàlla subhanahu wa taala di nettali ne yéen yéeféer yi nangu ngeen jàpp ne man Yàlla dama am ay bokkaale, dama am ay doom, te nangoo leen man wërsëg bi ma leen jox, nanguwoo leen bokk ak seen jaam yi wala seen doom yi, ngeen yemoo ci. Waaw, ngeen yemoo ci. Moo ngi noonu. Wallahu Yàlla faddala gënal na baadakum ñenn ci yem ala baadin ci ñeneen ñi fi risque ci wërsëg. Ñii ay milliardaire lañu, ñii ay millionnaire lañu. Waaw, ñii dem nañ ba seen waxatuñ ay millions, ay billions la ñuy wax. Waaw, bëri alal ba doo ko mën a compter, bëri alal ba doo xam sax sa bien yi ñaata la. Moo ngi noonu. Kon Yàlla moo def loolu. Kii bu xëyee dépense subam, waaw, tey la koy wut, wala kii sax dépense su teewam, dépense su teyam tey la koy wut, ndax amul. Am na koo xam ne moom dafa am ba mënu koo compter. Kon Yàlla moom mooy gënalante nit ñi. Waaw, du question Yàlla jox la alal rek nga jàpp ne yaa gën ko amul alal de, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba buy dugg aljanna, baa doole yi ñoom ñooy ëpp ñi muy àndal daal di zikar dugg aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon mu ngi noonu. Wallahu Yàlla faddala gënalante na baadukum ñenn ci yéen ala baadin ci ñenn ñi fi risqi ci wërsëg, fi risqi ci maye, waaw, fi risqi ci koom. Fama alladina, ana lan moo tax ñi nga xam ne fuddilu wërsëg gënaleef nañ leen bi raaddi risqihim, waaw, ñu delloo wërsëg bi leen Yàlla jox, ala ma malakat aymaanuhum, waaw, ca la ñu moom ci ay jaam, ca la ñu moom ci ay doom, ca la ñu moom ci ay mbindaan, fahum fii sawaaw, ñu daal di yemoo ci loolu. Yàlla nee na lan moo tax ñi nga xam ne dama leen may ay alal yu bëri, lan moo tax du ñu nangu daal di delloo alal boobu, waaw, daal di ko partager def ko ay xaaji xaaj, waaw, daal di si jox seen jaam yi, daal di si jox seen doom yi, daal di jox seen mbindaan yi, ñu daal di yemoo ci loolu. Nangoo leen yemoo ak seeni mbindaan yi ak seeni jéebéer yi, nangoo leen yemoo ak ñoom ci askan, nangoo leen yemoo ak ñoom ci may, nangoo leen yemoo ak ñoom ci alal. Waaw, Yàlla nee na nanguwoo leen loolu ba pare ngeen nangu ne man Yàlla am na ay bokkaale. Lan moo waral loolu? Afa bi ni'matillahi, ndax ci xéewalub Yàlla, waaw, yajhaduna ngeen di weddi de. Waaw, wallahu Yàlla jaala def na lakum ñeel leen min anfusikum seen doom yi azwa, min anfusikum si seen bopp azwaajan, defal leen ay soxna. Yàlla nee na man maa leen may ay soxna de. Waaw, wa jaala mu daal di def lakum ñeel leen min azwaajikum tukkee si seen soxna yooyu baniina ay doom, waaw, wa xafadatan ak ay sët, wa razaqakum man Yàlla maa leen wërsëga mina tayyibaat ci yu teey yi. Waaw, maa leen may ay oto, maa leen may ay gëtt nag, waaw, maa leen may ngeen mën a tabax ay gratte-ciel, maa leen may ngeen mën a, yow doomu aadama, nga mën a defar bateau dugg ci biir géej, waaw, di napp jën nu mu la neexee. Maa leen may, maa leen may, maa leen may, may bi Yàlla bari na, wuute na. Waaw, wa razaqakum mu daal leen wërsëg mina tayyibaat ci yu teey yi. Afa bil baatili, ndax si seen xamb yi bon yi yu'minuna ngeen di gëm, wa bi ni'matillahi ci xéwalu bi Yàlla hum ñoom yakfuruna ñuy weddi rek. Da ngeen di gëm Laata, gën Manaata, dem gën Uzza, gëm franc-maçon yi, jàpp ne sax boo bokkul ci ñoom doo am alal, ndax ci waxu naxa saxanang yooyu ngeen di gëm. Waaye wëlbati ku di weddi bépp xéewal boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo leen ko defal. Waaw, wa yaabuduna ñuy jaam min dunillahi walis Yàlla maa la nga xam ne laa yamliku lahum, waaw, munu leen dimbale, waaw, munu leen defar risqan benn wërsëg. Ngeen di gëm ay xamb rek, waaw, di gëm ay secte, waaye di gëm, waaw, iblis ak ay ñoñam, di gëm ay xamb rek, waaw, di gëm tuur deret, waaw, gëm jaamu leneen loo xam ne du borom subhaanahu wa taala, loo xam ne mënu laa defal dara, mënu laa may, mënu laa xañ. Mina samawaat ci asamaan si wala ard ak suuf si shay'an dara, loo xam ne mënu laa defal dara ci ronu asamaan si, waaye ci kaw suuf si mënu la cee defal dara. Waaw, wala yastatiuna te mënuñu sax, waaw, mënuñoo wax. Yàlla boo xam ne yaa koy yëkkati dem teg ko fële, booy rey dara moom du ko reyal boppam, yaa koy rey tuur ko ci kawam. Héehée, Yàlla ne mu ngi noonu. Wala tadribu, bu leen sadd lillahi ñeel Yàlla al amsala ay misaal. Waaw, bu leen imaginel Yàlla ay misaal de, Yàlla nii la mel, couleur bii la yor, couleur bii la yor, déedéet. Inna Allah Yàlla yaalamu xam na, wa antum te yéen laa taalamuna xamoo leen. Waaw, fii la ñuy taxaw, lépp lu ci jub ñu xam ne mbaaxu borom bi la subhanahu wa taala, lu ci dëng rek ngeen xam ne suñu matadi la. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla may ñu dëgg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.